Ma la gënee gis nga muuroo sees bi, man damaa jaaxle.
Waaw, damay mag. Waaw, man ca grève chantier ba dama ko fekk.
Yor ñetti soxna boole. Mais tey bis bi Ada Fass ak Liss Ndiago yàq.
Magan, li mën nga sotti.
Waa du wax ji de yomb. Bët yaa ngi jooy.
Magan.
Ñu ànd ak wax. Buur, waxuma la. Buur, buur, gëmal Yàlla, buur, ndànk rek. Tuddal Yàlla, waxal allahu akbar. Allahu akbar ngay tàllaloo. Waxal allahu akbar, buur. Buur, waxal allahu akbar. Bu tay moom doo wax Yàlla seytaane xeb doole, waxal Yàlla seytaane xeb doole.
Iblis ñëw na.
Iblis ñëw na, ñëw na tay.
Ku doon wër Iblis.
Mais ñaari booy lu seen problème lan la?
Mais buur nag, lii bett parce que bi nga gisee ñaari camp yi fi ñu ñëwee taxaw, position bi ñu taxawee.
Kaani jël, est-ce que du
Mais nag pourtant ñoom géré woon nañ du début à la fin.
Ah.
Jërëjëf Lamine.
Ah, nga ne pourtant.
Damaa gisul sax la. Waay waay, li may xaw ma ci dara, waaye gëg la kër ma seen mag may bëgg a rey, nga bëgg ma rey ay combat.
Njariñ loo fekkee.
Mais lan nga ñuy wax ci tey daje bu mag la woon, bu waroon taaral làmb?
Adja, sa bët yaa ngi jooy, maa ngi jooy, nga bëgg.
Mais malheureusement, ce qui s'est passé, s'est passé.
Moo doon woote.
Ban gis-gis
Waaw.
Yaa doon woo seytaane. Seytaane yi.
Ban gis-gis nga ci am tey li xew?
Ci la Non, image bu malsaine la boo xam ne kenn du ci d'accord, mais aussi bu ñu fàtte ni que lii yàgg na ci làmb. Làmb dafa xaw a bari tension. Nous regrettons li am nii. Heureusement ba jugewul ci ñun waxkat yi. Waaw, jugewul ci ñun chroniqueurs yi. Il faut que ça soit clair. Xëj na bon, ñaari mbër yi jëm nañ ko gérer, jëm nañ ko gérer, mais il faut que ñu xam fi ñaari xale yu toll. Ada Fass ak Liss Ndiago dina am épisode 1, am épisode Modou Lo Balla Gaye du jeex. Donc bëggeewuñ ko nii vraiment. Boo xoolee investissement bii fi am, le promoteur a dépensé des millions pour que affaire bi am. Xëj na bëggoon na ci boole le public, moom nañ ko defee comme nañ ko daan defee, te bu boobaa dara du xew. Mais jàppoon na ni que xëj na war nañ ko mën a defee nii, mais malheureusement mu terminé neexuñu. Donc nous demandons pardon surtout ñu doon seetaan, nous demandons pardon aussi au CNG. Sincèrement, bëggewuñ ko woon nii pour dire ça. Adja, xeer ñëwul.
Non, xeer ñëwul.
Buur, ma sëgal, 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 buur, xeer ak ñëw.
Mais buur, communication bi, est-ce que waruñu woon xaar lii bu ñu demee ba ci wax waxu bakkan ne?